Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñi na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mbokk yi, dañu ñëw si vidéo bu am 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 solo jëm si lu doy waar li nga xam ne nag mu ngay xew fële sa Cambérène diggante démb ak tey Rosso. Mu nekk nag lu doy waar, dinañ si ñëw ànd si ak patriote yi, jàngat yi nga xam ne amal nañ ko si lan moo waral lii di xew, ana lan moo tax ba léegi ñuy continuer policiers yi di def lu leen neex ñi nga xam ne nag ñoo di doomu aadama yi. Mu nekk nag loo xam ne daal na yéeme lool. Lii nag luy gàkkal gouvernement bi la am déet, ndax li fi newoon moo fi ne ba léegi. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama ama am am solo, ay jàppante yu metti diggante takk der yi ak ndaw yi guddik altine jàpp talaata ca Cambérène. Ñoom ndaw ñi nag nee nañ li leen metti mooy seen ñaari rakk ñoo faatu ginnaaw nag bi policier tiré ci kaw, ñu taw dugg ci biir géej gi. Loolu nag moo waral jàppante yi di am jamono bi.
Xol bu naqar rek, daanaka liñ fanaanoo moom lañ yeewoo. Waaw, bokk na si liñ doon xeex lu si ëpp muy injustice bi, rawatina takk der yi ni ñu koy defee doomu aadama yi. Mu mel ne mënuñoo toog une semaine wala un mois te reyuñ ay nit, te lii ñett nit, ñetti bakkan, ñetti ndaw, loolu dafa ñaaw quoi, dafa ñaaw quoi. Parce que lii, xoolal li ñu wax Rosso Sénégal, ab Sénégalais boo xam ne nee na da ngaa romb ay takk der di leen saaga ndey, loolu dëgg la. Dem si kër jàmm naan boobu daf ñu romb saaga ñu, du dëgg, du dëgg. Man xam nañ Sénégal bu baax, takk der Sénégal ñoom ñooy saaga waate ndey, mais kenn du romb ab takk der saag ko ndey, na jàpp yóbbu dóor ba mu dee nga yóbbal seen kër, koo xam ne yaa ngi bàyyi yaayam mu feebar ba nga koy jël këram nga rey doomu. Mais lii le ministre de l'Intérieur war naa taxaw def déclaration bu ngan wax ak ñoom. Bokk na si luy gën a naqari patriote, li leen gën a métti lii, ñenn ñi dañ koy mën a wax, ñenn ñi mënuñu ko wax, ñenn ñi buñ ko yëgee xol bu métti bu ñuy tàngal mu duñ ko mën a am ci leen. Lu ëpp luñ doon xeex lii la, injustice bi na fi jógee. Mënuñ saa bu nañu nekk di wax ci lii. Lii nag mënu ma koo gis di wax ci leneen. Waaw, képp kuy live, képp ku am benn plateforme, partagé fa lii yëpp, ñu taxaw wax ak ñii. Waaw, lii mënatuñ ko di dund quoi. Mënuñ jàpp ay doomu Sénégal rek di rey. Dem vidéo bu mu mujj dugal li muy wax fële ca Pikine Seras, ab takk der nee na boo xam ne moo leen di jaay la booy yàmbaar, ah, ku la ku jaay lu mu fexeel la, sosal la, parce que sosal la dafa yomb. Koo xam ne nee nañ yow takk der du am, maanaam civil du am ndam ci kanamu takk der, loolu mooy ab siis. Ma ne lii nañ ci wax mu jóg fi, nit ñi maar nañ, sonn nañ. Xool Cambérène la fa xew, dóor bal nit mu dee. Nit yow nga fii bàyyiwu leen fa ab takk der, nee nañ dafa bëggoon a xaru moo tax ngeen bàyyi ko, te mu yor yàmbaa ju bëri ak dorog. Ba mu bëggee ne bu ngeen ko jàppee mu xaru, ngeen bàyyi ko mu déy mboo gi dem yoonam. Bu ngeen di ramasse kay, bu nit dawee ngeen ba ko, mais da ngeen koy rey. Ñi di ngeen war a jàpp di summi di sànni sa àll.
Waaye xam naa ne day takk der yu jàpp nit di yóbbu muy dox ànd ak sagoom, ñu delloo si mu dim néew. Mën naa ne Sénégal rek la des léegi, wala Afrique rek la des, Afrique. Waaw, wax dëgg Yàlla day yeneen réew yi nga xam ne civilisé nañ, ah, seen lépp ñu teg ko ci yoon. Buñ la jàppee sax, yow min jàpp, yow la ñuy dox ci say service, yaa leen di yónni loo soxla ñu defal la ko, di la neng nengal, duñ bëgg dara sa xusi la, ndax xam nañ ne lu la ci xusi rek am na lu leen ci mën a fekk. Waaw, waaye nag Sénégal moom danoo tàmm takk der ya, danoo tàmm rey nit, ndafa tàmmal na leen rey nit ba buñ reyul nit sax du nekk. Yàgg a rey nit gin yàgg a rey nit te ba nëgë ni kenn waxu leen dara, moo waral ñu continuer di rey. Ndax bu doon te ne ba régime bi toogee ba am un an yu teg nii, tey waxoon nañ ci Antoine Diome wala ñu waxoon général Moussa Fall ba nëgë ni kon rey gi, wala général yàgg ak yu kenn xamul, kon nëgë ni kenn duutu xalaata rey. Mais càmmuk rey tey, maanaam opposition milliardaires yi mën nañoo digal sax policiers yi ñuy rey pour gàkkal régime bi, ndax côté bi fu ko mën a gàkkale rek ñoom bañuñu ko, fu ñu mën a gàkkale bañuñu ko. Moo tax mbirum ASER gee nga xam ne dara nekku ci, ña ngi ca lang rek te bàyyi, maanaam fu mu mën a gàkke baax na, na yàqu rek, fu mu yàqoo baax na, cere ji daal na xajam, bu tolloog suuf si baax na, bu munta tolloog suuf si luñ ci mën a nëq nëq suuf sànni ci ba ku yëy mu kuruj baax na. Waaw, lii nag moom ñi toog ñoo amut seen fulla. Waaw, am réew boo ko laajee man jox la ko, da ngay am sa fulla, am sa fayda, téye ko nag.
Ci doole ji la ko Yàlla jox, tuxtil mulka man tasa, nguur Yàlla day coppati ci dooleem jox la. Da ngaa war a am fulla téye ko ci doole. Yónnent bi am na ku masoon na ñëw di ko laaj ci wàllu pal, mu ne ko yow munoo yor loolu ndax da ngaa am naïveté, maanaam da ngaa xaw a daayif tuuti daal, maanaam da ngaa gaaw a yërëme wala da ngaa nooy wala da ngaa nangam. Démb rek Sonko wax na ko, Sonko wax na ne ba ne Yàllaa tax li Yàllaa xam li tax nekkuma président, ndax mu nekkoon président yu bari dakk na. Kon xam nga Sonko dafa mënu dara ci mbir yi, waaye bu Basiiru mii moom it moom mi nga xam ne bu faloo Sonko ko joxoñ gannaaw ba Yàlla jàllee ak dogal suñu borom ba, war na ma war naa xool bëgg-bëgg askan wi li taxoon ñu fal ko lu mu doon mu ne ca nag. Waaw, parce que nag policier buy rey nit dañ kaa war a sanctionné, futti ko, tëj ko, rey ko moom i tamit. Parce que nag jàpp xale bu góor boo xam ne yaayam amul ku dul moom, même bala saaga woon sax fii tubaab yi dañuy saaga pape bi sax, tubaab yi dañuy saaga ministre Donald Trump, mais nan ngay def? Da ngay dem ba ci buntu Maison Blanche nga toog di ko saaga, lu daa tax ñu rey la. Surtout policier daa tax ñu rey la. Policier booy benn saaga woo mat yóbbu rey. Nii lañ fi defoon, am benn waay bu fi ñëwoon vacances woon, benn muudu ñëw ñu laaj ko permis, mu yónni doom ji mu daw yót ko. Avant mi ñëw fekk ñu dugal bàyyam ci gris ba ca ëllëg sa ba ëllëg sa daataa jot fekk na ñu rey ko. Maanaam ci ne nee na dañoo xëccoog ñoom ak da doon nangam ak ñoom te dara la defut ak ñoom, xëy na iñaan rek na xam ne kii yaa quelque chose ñu rey ko. Loolu da gis nga policiers yi sénégalais yii ndafa yàq na leen yàq goo xam ne buñ reyut nit du nekk. Policiers yi nag laay wax, duñ ñëpp de, policiers ak gendarme yi duñ policiers ak yëpp nag, waaye am na ci ñoo xam ne moom bala ñoo am jàmm, maanaam dóor sax ci boppam, yëkkati sa loxo rek tiimali nit rek moo mën a ñàkk ndey, waxuma la nag rey. Léegi moom gaaw nañ ci wommat nga dem ñu yow man ngaa man mi sax man na maa dal, parce que man na maa wàcc dox ñu ne ma yaa ma saaga wala yaa ma nangam, yóbbu ma balaa samay bokk ñëw ñu tëcc ma ba sama faar yëpp ma ko ñoo ma faatu, ñu naan policier la joteel, fekk na iñaan dong la, kenn xamul lu xew. Il faut nag ñu xoolaat ma maanaam li ko waral. Antoine Diome ci boppam moo recruté woon ay espèces yu kenn xamut, ñu rey général Badji ñooñu ñëpp ay reykat yi nit lañ rek. Bu ñu demee ba nga xam ne maanaam kulunaa yi fees na secteur bépp, journal yëpp ñu fees ko, ñuy bind di yàq di saboote ki yor réew mi mel ni ku ne ci ku ci yëgul dara di wootee dialogue ak lu kenn xamut. Ay kulunaa doo maslaa ak ñoom. Kulunaa yi dafa fees ci police bi, fees ci secteur yëpp, fees ci administration bi. Il faut ñu bale. Ministre de l'intérieur bi nag xool policier ko rey. Barki démb ab booy rey nañ ko fii, ñu dem ñu naan booy boobu tur jàpp nu fii ku tudd noonu ku tudd noonu monté wut ak. Gis nga nag war noo waxaat ci policiers yi di rey gone ah, waxuma la rey mais dóor ba mu patt dong wala dóor ba làggal dong dafa mën a ñàkk. Yëkkati loxo dóor sax moo silwi seetut. Policier amul droit dóor, nañ waxante dëgg.
Non, damaa gëm ni sax maanaam nguuru Bassirou Diomaye Faye depuis bi mu commencé ak léegi nga xamante ni zéro faute, ñëpp a leen saluer. Léegi ñoom bëgg nañoo merloo nit ñi, maanaam ñoom kut kaa kut daal danañ jëm a won nit ñi ni li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Parce que Macky Sall bi mu soog a falu si lañ fi rawee woon étudiant Bassirou Faye, waaw, ñu teg ci ay quelques kii, après ñu rey étudiant Fallou Sène. Ñoom nag yooyu lañ bëgg kii quoi. Bi fi Wade nekkee Balla Gaye étudiant xaw ma Balla xaw ma nu mu tudd noonu. Donc ñoom yooyu lañ bëgg di gëmloo nit ñi quoi, que bavure policier foo dem ci àdduna bi am na fa, mais da ci am yoo xamante ni wax dëgg Yàlla maa lu mën a ñàkk la quoi. Waaw, bu doon koo xam ne dañuy kii ba ko policier di jàpp wéerutoon, dafa xaw na feebar, Yàlla dogal maanaam ni ko policier yi jàppee loolu moo ko yóbbee ba mu ñàkk bakkan. Waaye koo xam ne dara jotu ko, dara jotu ko, wér plein, ah nga jàpp ko téye ko di ko dóor di ko dóor ba mu wuyu ji boromam, ci koo xam ne jeune la, loolu moom yëfu maa tay la moom. Loolu ku ko def dañaa war a sanctionner sanction bu diis.